Affaire enquête xamuñu ci dara, mais lu ñuy laaj mooy ñi war a def enquête, ñi war a def seen enquête bi nu mu waree pour ñu mën a xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw lépp loolu am ci bés boobu Mlomp. Du famille bi mooy ne diw ak diw la, parce que am na ay autorités ñoo xam ne ñoom ñoo war a def enquête yi. Famille bi dafa bëgg a xam, ñoom xam nañu dañu war a def enquête, donc ñu def seen enquête. Famille bi dafa laaj ba ñu def pour ñu def autopsie ci corps yoo xam ne ñoom ñoo faatoon ci événement bi amoon Mlomp, parce que xam nañu état bi mën na ko def te war na ko def waaw.
Est-ce que mës na yëg ngeen ne jot na ay menaces wala jotul ay menaces?
Mosuma ko yëg, mosuñu ko yëg ci ay menaces yi mu war a jot mi yoo xam ne mosoon na ko jot.
Lan ngeen di xaatee ci enquête bi? Lan ngeen di wax kilifa yi?
Kilifa yi, ñu ngi leen di ñaan fu mu nekk nii ñu defal ñu suñu autopsie corps yi pour ñu mën a jot ci corps yi pour mu dem leen mën a suuli.
Yéen, est-ce que ci wàllu enquête bi déglu nañ leen kenn ci njaboot ji fii wala yéeg ngeen keneen ku ñu déglu Mlomp?
Ñun fii présentement ñi nekk Ziguinchor ñoo xam ne fekkewuñu affaire bi ni mu demee, kenn entendre ñu parce que fekkewuñu ko.